Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ñi ngi ak yéen ci suuratul Maida, toll ci suñu numéro 16 ci dars yi, toll itam ci suñu aaya 44, toll fi nga xam ne ba tey rek fi la sunu boroom di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbirum yahud yooyu nga xam ne dañoo dikkoon bëgg mu àtte leen. Mu ne ko: wa kayfa yuhakkimuunaka wa indahum at-tawraat fiiha xukmullahi summa yatawallawna min ba'di dalik wa ma ulaika bil muminin. Dafa mel ni koy laaj naan ko: wa kayfa yuhakkimuunaka, waaw ñoom ndaka lañu lay àtteloo, ndaka lañuy dikkee ci yow di bëgg nga àtte leen. Wa indahum, te nekk na fa ñoom, at tawraatu, téereb tawraat bi ma joxoon Muusa. Ñoom jox naa leen ab yonente, jox leen ab téere, ndaka lañ fay bàyyee téere ba dikk nag di bëgg nga àtte leen? Te fiihaa, nekk na ci téere boobee di tawraat, xukmullaahi, àtte bi Yàlla. Suma ginnaaw ba yatawallaw nañu dëddu, min ba'di daalika, ci ginnaaw boobee ñu dëddu àtte ya nekk ca tawraat, dikk nag bëgg nga àtte leen. Waaye ñoom lu tax ñuy def loolu? Wa maa ulaayika, déet ñoom, bil mu'miniina, ñëwee gëm. Ñooñu seen gëm matul. Dana wax léegi ci kanam ne ki nanguwuta àtte woo ci li Yàlla wàccee, kooku kéefër la, faasix la, zaalim la. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaayika humul kaafiruun. Moo tax ñu ne ñoom moo ñooñu seen ngëm wérut. Daka lañ di bàyyee seenub téere te àtte yu leer nekk ci bàyyi ko ci Yàlla, ñu dikk ba nga àtte leen? Loolu mooy wane ne naruñu ak njub. Inna anzalna tawraata fiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiuuna alladina aslamu lillazina haadu warabbaaniyuuna wal axbaaru bima stuxfidu min kitaabillah wa kaanu alayhi shuhadaa. Kon nag falaa taxshawu nnaasa waxshawni wala tashtaru bi ayaati thamanan qalila wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun. Wax na dëgg. Mu ne inna anzalna, wér ne ñun Yàlla ñoo wàccee at tawraata, téerab tawraat, te fiihaa, nekk na ci tawraat boobu, hudan ak njub, wa nuurun ak leer. La waxoon ci alquran rek moom la waxaat fii: qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin. Mu wane ne tawreet it téere la boo xam ne ak njub ak leer moo ci nekk, hudan wa nuurun, ndax ci sun borom la bàyyi ko. Waaye ginnaaw ba ñoom ñoo ca soppi yu bari, nëbbu ca itam lu bari ca la leen arrangé wul. Suñ borom nee na yaxkumu biha annabiyuuna, tawraat boobu anbiyaaw yu bari doon nañ ci àttewu ci anbiyaaw bani Israil yi ci ginnaaw yonent Yàlla Muusa. Yaxkumu day àttewu biha ci téere boobu. Yonent Yàlla Muusa bi mu fi jógee, am na ñu ñëwaat ci ginnaawam nekk ci diine ji mu nekkoon, yoroon téere boobu doon ci àttewu. Ñu leen tudde anbiyaaw bani Israil. Moo tax mu ne yaxkumu biha annabiyuuna, anbiyaaw yi doon nañ ca àttewu di ci sukkandiku. Waaw, te ñooñu allazina mooy ña nga xam ne aslamu, gëm nañu. Bañ dikkee la Yàlla yónni woon Muusa te muy ak dëgg di ak njub dig leer, ca loola lañu téye, doon ko dund, doon ci àtte it ña àndoon ak ñoom. Moo tax mu ne lillazina haadu, lillazina ñeel ña nga xam ne haadu, haadu mooy doon nañu ay yahud te jëfe ko. Mooy ba ñu wootee ak yahud yi ci diine Muusaa it dëggal nañ ko, def ca lañ man. Daane war rabbaani yooni ak rabbaani yooni it ñoom ca lañ doon àttewu. Rabbaani yoon yi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk boroomi xam-xam ba noppi nekk jaamukati Yàlla yu mag. Bu doon noo ko mën a jàppe ci suñ jamono ji, ay mutasawifoon nga koy tudde masalan, ña nga xam ne dañoo dund diine ji dëgg dëgg dund ba seen ruur dund ci lool, ba nga xam ne ñoom dañu mën a jàppalante ñi leen féete suuf sax, teete leen ci wàllu jaamu Yàlla ga ak sàbbaal Yàlla, bañ mën a am taxawaayu dëgër ci seen diggante ak seen borom. Ñooñu mooy maanaam rabbaani yoon yi, dañuy doon ay boroomi xam-xam ba noppi jëfe seen xam-xam ci wàllu jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ba leeru Yàlla nekk ci ñoom. Waaw, loolu mooy rabbaaniyuun yi. Bu dee axbaar nag mooy ulamaaw yi sharia yi, masalan ña nga xam ne boroomi xam-xam lañ ci xam àtte yi diine, àtte yi, àtte yi Tawraat, di ko mën di jàngale, di mën di àtte nit ñi yu mel noonu, ñooñu mooy axbaar yi. Waaye rabbaaniyuun yi nag mooy ña nga xam ne leeru yonent yi wàcc na ci ñoom, jaamu nañu Yàlla, sàbbaal Yàlla ba leeru Yàlla nekk ci ñoom, ba ñoom ci seen bopp ñu mën a tarbiya ay nit, man leen a teg ci aw yoon ba ñu jot ñoom itam ci leeru Yàlla. Ulamaaw yi nag mooy axbaaru nag mooy ulamaaw yi, mooy borom xam-xam yi ngànkoon àttey diine ji. Mooy ni ma ko misaale rek, bu doon fii da ngay wax ulamaaw sharia, ñi nga xam ne borom xam-xam lañ di jàngale wàllu sharia, ak ñi nga xam ne ñooy ahlul xaqiqa. Waaw, boo ne rabbaani yu ni nag mooy ña nga xam ne jotoon nañ ci leer ga, leeru yonent Yàlla Muusa, doon ci defar ay nit tam. Bu dee axbaar yi nag mooy ña nga xam ne seen xam-xam nga yemoon rek ci xam àttey Tawraat ak di ci àtte ak di ci dox. Mu ne ñooñu moom téye woon nañ téere ba doon ci góorgóorlu. Bi mastuxfidu min kitaabillahi, bi mastuxfidu ci saw bos wattu gi ñu leen wattuloo min kitaabillahi ci téere bi Yàlla bi. Nee na ñooñu góorgóorlu lañ ci bu baax, ndax Yàlla moo leen sàmmloo téere bi, dénk leen ko. Wa kaanu ñu nekkit shuhada di way seede alayhi ci moom, wa kaanu alayhi shuhada. Bu dee alquran nag li mu wuteeg foofu Tawraat ak injil, foofu moom alquran sun borom daa wax ne moom moo ko wàccee te moo koy wattu. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla nee na alquran ñun ñoo ko wàccee te ñoo koy wattu. Moo tax li xew ci Tawraat xew ci injil, ñu salfaane ci lu bari, soppi téere yi, yooyu yëpp boo xoolee doo ko fekk ci alquran. Alquran bu noonu lislaam yi dañu ci di ci jéem a soppi dara itam dañ ko dul man ba faaw. Lépp loo ci bëgg dugal te bokk ci, xale bu ndaw moo lay corriger. Waaw, suñ borom moom daf koo sàmm sàmm denc ko ci dënn yu baree baree bari. Waaw, bopp yu bari alxuraan ne ca. Loo ci bëgg dindi ak koo mën a doon rek, nit dana taxaw ne la lii bokku ci. Loo ci bëgg a yokkit, nit dana taxaw ne la lii moom bokkul ci alxuraan. Loo ci bëgg a dindee, ñu wan la ne ci la. Loo ci bëgg a yokk, ñu wan la ne bokku ci. Suñ borom ne kon nag rek rek bu leen ragal nit ñi, waaye na ngeen ma ragal man Yàlla. Falaa taxshawun naas mooy bu leen ragal nit ñi, waaye wax shaw ni na ngeen ma ragal man Yàlla. Waaw, Yàlla rek nag moo mat a ragal, mooy ki nga xam ne itam moo mat a yaakaar. Yaakaar ak ragal ñooy ànd. Wad'uuhu xawfan wa tamaan, mooy li ñuy wax xawfu ak raja. Yaakaar Yàlla mooy yaakaar yërmande Yàlla. Ragal Yàlla itam mooy ragal mbugalam. Waaw, waxee xawfu mooy ragal mbugalum Yàlla, rajaaw mooy yaakaar yërmande Yàlla. Loolu nag ku tedd ki leeral na ko ci téereem bi ñuy wax Maxaaliqu Niiraan. Wax na ci ne maanaam bim naan maanaam topp Yàlla ngir nit man ko, lii wéral ak topp Yàlla bokk na ci ñetti cosaan, ñetti mbir yoo xam ne dana tax nit ki mën a topp Yàlla, topp Yàlla gu sell, gu sun borom nangu. Te loolu boobu mooy yaakaar Yàlla ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla. Waaw, yaakaar Yàlla ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla nee dana dimbali nit ki jëf ju sell. Noonu la ko waxe, ndax dane wa sax anna taa'atal jalili laha thalaasatu min al usuli, ne awaluha al xawfu wa saaniha al raja wal xubbu thalisan lisil usuli jaa. Daa di ñëw teqale ñett yépp ne alaamatul xawfi min arrahmaani tarkul maxaarimi bila tawaani, xalaamatul rajaai raxbatuka fi taa'ati rabbika bi nahjil muqtafi. Wax ne alaamatul xubbi lisil jalaali shawqu inaabatin ala tawaali. Bi waxee yaakaar Yàlla ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla, leen lu ci nekk dafa wane ay màndargaam. Ndax nit ki mën na ne yaakaar na Yàlla te fekk dëgg day wax rek, waaye maanaam defu ko, ndax la ko war a firndeel la deful. Nit ki mën naa woote ragal Yàlla it te nekkul ci moom, mën naa woote bëgg Yàlla it te nekkul ci moom. Sëñ bi wax nag ne moom alaamatul xawfi min arrahmaani tarkul maxaarimi bila tawaani. Màndarga mi wane nit ki ragal na Yàlla mooy ñu gis ko mu wattandiku mboolem yi Yàlla araamal. Ndax xawfu mooy mbugal, Maanaam xawfu mooy ragal mbugalum Yàlla. Lii dëggal ne kii nag ragal na mbugalum sun boroom mooy ñu gis ko muy wattandiku lépp luy ñoddi mbugalum Yàlla jëme ci moom. Mboolem jëf yu araam yi sun borom tere yépp te nga xam ne day sabab mbugal, ñu gis mu di ko wattandiku di ko daw, loolu mooy màndarga mi wane ne kii amee na xawfu. Bu dee màndargam yaakaar Yàlla, loolu it daf ne alaamatu rajaayi raxbatuka fi taati rabbika bi nahjil muqtafi. Daal ne màndargam yaakaar Yàlla mooy ñu gis la nga bari xemmimteef lool jëm ci topp Yàlla, ñu gis la nga baril ak topp Yàlla te xër ca, loolu mooy màndarga mi wane ne yow mi yaakaar nga Yàlla. Waaye yaakaar Yàlla moom du faste say loxo. Waaw, rafet njort dañuy jàpp ne mooy nit danaa nit daa rafet njort rek toog ba sabablu wut, déedéet, loolu topp njort la. Waaye rafet njort daf lay taxa sabablu te dalay taxa góorgóorlu ci ni ngay sababloo. Kon màndarga mi wane ni ki yaakaar na yërmande Yàlla mooy gis giñ ko gis mu bari la ay topp yàllaam, ndax yërmande Yàlla ji aj na ko ci jaam bi topp ko ci ay ndigalam. Kon nit ki bu góorgóorloo ci jëf ju baax rek mooy wane ne yaakaar na yërmande Yàlla, te yaakaar na it ne Yàlla mi ngi koy nangul muy góorgóorlu ngir mu gën a bari. Dafa mel ni am nawet rek, su fekkee nawet bi dafa jub si, ki nga xam ne dafa am yaakaar ci nawet bi, am gum am yaakaar ci nawet bi mën na ko tax a yokk sax aw jiwoom, tax itam mu gën a góorgóorlu ngir da cee am yaakaar. Nit ki mën naa dem di jënd aw jiw, daal di jënd juróomi barigo, te fekk daaw ma nga bayoon rek ñetti barigo. Waaw, nga ne yow de si jiw wi ren daa bari loolu, mu ne ren moom wax dëgg dama am yaakaar ci nawet bi, ren moom am naa ci yaakaar joo xam ne moom moo tax ma baril jiw wi nii, ndax bëgguma dem ba ci digg ba naan bu ma yëgoon ji lu gën a bari, sama yaakaar da ciy dëgër lool. Nga xam ne kon yaakaar day tax nit ki yokk ay jëfam, day tax mu yokk effort bi muy def itam. Kon màndargam yaakaar Yàlla mooy ñu gis la nga baril ak topp Yàlla, xër ci topp Yàlla, ndax booba yaakaar nga ne sun borom ma ngi lay nangul, comme yaa ngi jëf lu ñu nangu rek nga gën koo baril ngir yiw wi gën a bari, ngir nga mën a jot ci yërmandeem. Kon màndargam yaakaar Yàlla du bàyyandiku, waaye mooy farlu. Màndargam ragal Yàlla it mooy daw mbooleem li Yàlla araamal. Mu des màndarga mi wane it ne jaam bi bëgg na Yàlla, alaamatul xubbi lisil jalaali shawqu inabatin ala tawaali. Màndargam bëgg Yàlla mooy ñu gis jaam bi muy koo xam ne dafa mel ne munta muñ Yàlla, nga xam ne lu mu sàggan sàggan du tax mu daw sori sun boroom, waaye daf koy ronuwaat di ko wane man mënuma laa ñàkk ak nu ma mën a mel ak lu ma mën a def, gëm naa sak am te wóor na ma ne yaa ma bind yaa ma moom, te xam naa ne it yëllul ma war a def lenn lu la naqari, yëllul tam ma war a mooy say ndigal. Waaw, waaye nag sama néew doole bu ma yóbboo ci moy la wala def loo diglewul wala wàcc loo digle itam du tax mukk ma daw la. Yow laa am, am ma ku dul yow, lu ma la moy mooy rek xam ne yaa ma bind te yaa ma moom te mënuma laa ñàkk. Kon màndargam bëgg Yàlla mooy gën a tafu ci sunu boroom ak noo mën a mel. Waaye su fekkee danga koy daw rek, te loolu daw Yàlla rek mooy sori topp Yàlla, loolu du kon subaa du màndargam bëgg Yàlla. Nit ki lim bëgg faaw mu jëfal ko, nit lu mu bëgg rek jëfal ko su mbëggeel ga dëggoo. Te loolu nit ñi xam nañ ko ci saayir rek, xam nañ ko. Dangay gis koo xam ne mën naa bëgg soxna soo xam ne da koo bëgg a takk, yéex a takkante gi nag day tax ay meroo ki juboo yu bari rek daf fiy dox. Loolu ñi ci taax yi xam nañ ko. Waaw, ndax ñoom dañoo mën a yàgg lool ci mbëggante door a takk. Diggante boobu léeg-léeg nag mu diire diire koo xam ne daanaka ay meroo ki juboo yu bare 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 daf fi am. Waaw, léeg-léeg nag buñ meroo nag léegi yow gi comme bëgg nga ko léegi, amaana ndaw si moom fipp na ngir wan la ginnaaw, waaye doo ko mën a ñàkk. Yëg gi nga yëg ne yow da nga koo bëgg fi mu ne mooy tax bu yàggee rek nga naan ay naa ko misaas ak naa ko woo xeet yooyu noonu. Waaw, te amaana sax bu la jëlut ngir yar la wala naqar la, yaa cay topp ba keroog muy jiboowaat ak yow. Loolu li muy wane mooy da nga kaa bëgg, bëgg gi nga ko bëgg nag tax na nga mel ne mënoo koo muñ. Bu tàngoon ba mel ne ay xal ci sa loxo it, yaay jéem di ko jéem a sànnante ci say loxo ngir téye ko, waaye doo ko mën a wàcc. Waaw, pour wax la ne nit ki bëgg Yàlla it du mën a muñ Yàlla, ak lu mu mën a def lu mu mën a mel rek du tee day delluwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala.
Moo tax mu ne kon bu leen ragal nit ñi, waaye na ngeen ma ragal man Yàlla. Falaa taxshawu naasa waxshawni wala tashtaru, bu leen jaay bi ayaatillaahi ci aayay sun borom yi samanan ci njëg xalilan gu néew. Bu leen jaay aayay sun borom yi ci njëg gu néew, mooy bu leen fekk sun borom tëral ay àtteem, nit dikk jote ak nit amul dëgg, nga wëlbati wax ja ngir jox ko dëgg, wala nga noonu nit tax nga bëgg a wëlbati àtte ba ngir xañ ko dëgg, wala lu mel ne lim jàngale woon ci ginnaaw ci ñooñu njaala woon ñu war leen rey, ñu dikk bëgg a wax ne di nëbb dëgg ga wax ne àtte ba mooy duma, wala ku rey nit ñu bëgg a nëbb dëgg ga bëgg a wax ne àtte ba mooy duma, te fekk la ñëw ci téere mooy ñooñu dañ leen a waroon a rey. Loolu it moo am ba léegi ci suñ jamono ji ñu toll rek, mooy képp koo xam ne yaa ngi àtti xam lay dëgg te àttiwoo ko ngir neexal booy séentu wala lu mën a doon, su boobaa yaa ngi wàcc li Yàlla digle di ko jënde lu ñàkk solo muy àlli àdduna. Ndax lépp luñ la mën a gere cib àtte lu mu bari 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 rek amul njariñ. Sun borom wax nag ne waman lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kafirun. Waman képp koo xam ne lam yaxkum àttiwul bi ma anzalallah ci li Yàlla wàccee, fa ulaika ñooñu hum ñoom ci dëgg-dëgg alkafiruna ñooy yéefar yi. Ñi nanguwula àttewoo ci li Yàlla tëral ñooñu ay yéefar lañu. Loolu nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute lool, ndax ñooñu dañu doon ay yéefar yoo xam ne dañu yore àtteb ku weddi Yàlla di ay yéefar wala déet. Am ñu ne déedéet, loolu buñ ko waxee tekkiwul ne dañoo doon ay yéefar yoo xam ne dañ naan génn nañ ci lislaam. Maanaam walaysa kaman kafara billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, meluñ na ko weddi Yàlla, weddi malaayika yi, weddi téere yi, weddi yonente yi. Waaye liñ bëgg a wax rek mooy seen ngëm woyof na, faasix lañ, zalim lañ. Bu fekkee ku mel ne Suddi yi, loolu noonu li mu wax moom mooy képp ku nanguwut a àttewu ci li Yàlla indi, mooy waman lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kafirun. Suddi yi def ne kooku loolu mooy ku ko bàyyi ci ak tey, ku xam ne lii la Yàlla wàccee mu bañ cee àttewu ci coobare boppam nga xam ne moo ko tey, dañu kooku moom dañ koy considérer ci kéefiriin yi. Mooy waman lam yaxkum bi ma unzilat fa tarakahu amdan, nga xam ne moom dafa ñàkk àttewu ci li Yàlla wàccee te ci coobare boppam la ko def, moo ko tey, nga xam ne du ñàkk xam, du ñàkk xam, du it loo xam ne dañ ko caa forcé, nga xam ne su ko jiblu woon a def mën na ko bañ a def, mu coobare wu def ko, kooku dañ naan kon dafa weddi àtte bi Yàlla. Bu dee ko mel ni Ibnu Abbas nag moom mu wax ne wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kafirun, mooy man jahada ma anzalallah faqad kafara. Maanaam koo xam ne daal daa weddi li Yàlla wàccee, kooku danaan moom it ci kéefar la nekk, ku war a yeesal ngëmam la, ndax pas-pasu ngëmam dañ na, mooy mu weddi ne lii Yàlla digliwu ko. Waaw, waaye nag wa man aqarra bihi walam yaxkum fa huwa zalimun fasiqun. Mu ne ki nga xam ne nag reconnaître na ne lii àtte bi Yàlla, gëm na bu wér ne suñu borom moo àttee nii, waaye nag taxul mu nangoo àttewu ca àtte booba te kenn forcé wu ko ci, sañ na mën na koo bañ a def su ko bëggul, maanaam mën na caa bañ a àttewu ba noppi mu dem àttewu ci coobaree boppam, ànd ak sax gëm na ne Yàlla tëral àtte bi, kooku dane moom mooy zalim, mooy faasix, mooy koo xam ne ab kàccoor la, tooñkat la, waaye taxul nag ñu dugal ko ci yéefar yi wane ne weddi na Yàlla. Wax yin ci wax bari na. Mu des nag ki nga xam ne moom gëm na ne Yàlla moo tëral àtte bii, te it bu sañoon àttewu ci àtte bii, waaye dafa am lu ko not ci tee ko mën a àttewu ci àtte boobu, nga xam ne moom gëm na ne Yàlla moo tëral àtte bii. Loolu moo dal lu bari ci jullit ñi. Waaw, mboolem réew yi ngay dégg ñuy réew yi lislaam yu ci bari te àttewu woon ci àtte yi lislaam, lu ci bari du askan wa, waaye ñi leen yilif ñoo leen di indil yeneen àtte yu bokkut ak àtte yi lislaam, nga xam ne ñoom ay muslimoon la ju gëm Yàlla, gëm ne àtte yi Alxuraan yépp àtte yi suñ borom tëral la, te gëm nañ ko te nangu nañ ko, waaye nag dañoo amul sultaan ci seen bopp, am na doole ju leen tiim joo xam ne moo leen not ci yeneen àtte. Waaw, nga xam ne àtte gi leen àtte wu ci loolu amuñ ci fierté, bége wuñ ko, su leen sañoon xaj na ñuy dox ci li Yàlla tëral.
Waaye amuñu doole yi mën a tëral àtte yooyu. Ñooñu ñoo jàpp ne nag ñoom la seen mbir gën a woyof, ñoom ñoo gën a jege yërmande ji, ndax xañ na suñ boroom mën na leen koo ñàkk topp. Moo tax ñooñu dañuy jàpp ne mën nañoo génn ci faasiq ak zalim. Bu dee ko mel ne Sha'bi moom da ko séddale, dafa wax ne moom wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kaafiruun ci njëkk ji muslimoon yi la ci jiblu. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul zalimun ji bu ñaareel bi mu jiblu ci ne yahuud yi ñoo ko moom. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul faasiqun ji mujj mu ne ci nasaraan yi la jëm. Waaye dëgg-dëgg daal boo koy xool maanaam yëpp jëm, yëpp jëm fépp rek ñoo valable ci ñëpp, maanaam muy nasaraan yi, muy yahuud yi, muy jullit ñi. Ñenn ñu ci nekk daal su fekkee àtte woo ba ñuy àtte woo du seen coobare te gërëmuñ ko, su leen seen coobare ñuy àttewu ci la Yàlla digle, dafa am doole yu leen not rek, ay pouvoir yu leen not indi àtte ci seen kaw, ñooñu mën naa woyof ci ñoom. Buñ ca boolee jéggalu ko suñ borom, yaakaar naa ne suñ borom mën na leen koo jéggal. Waaye nag muy yahuud, muy nasaraan, muy jullit, ka nga xam ne day àttewu ci àttewu bokkut ak la Yàlla tëral te loolaa ko neex, loolu la bëggee, ku ko bëggoon a àttewu ci leneen sax du ko taamu. Ànd ak nag xam na ne Yàlla moom moo indi àtte yee te gëm na ko, waaye nag àtte yii ko neex ngir topp bakkanam ak topp la ko neex, kooku day tàbbi ci faasix zalim boobu. Kooku mën naa dajeeg mbugalum Yàlla ca loolu bu baax a baax, ndax dafa mel ne lim def naqariwu ko, waaw, ndax loolu la gën a tànn. Waaye nag ànd ak nag gëm na nag weddiwul àtte Yàlla yi, waaye nag topp bakkanam tax na nanguwu ca àttewu, te loolu la tànn itam. Ba ñetteel bi mooy ki nga xam ne moom far li Yàlla àtte ci boppam la gërëmut, gëmu ko, gërëmu ko, kooku da ko weddi, kooku moom ci kéefar la nekk. Moo xam yahud la, moo xam nasaraan la, moo xam jullit la, waaye amatul imaan. Bu dee ko mel ne Ibnu Mas'ud nag moom daf koo taral, moom jàpp na ne maanaam wa man lam yaxkum bi ma anzalallah rek fa ulaa'ika humul kaafiruun, moom jàpp na ne moom loolu ku ko def kéefar la. Toll nañ fi ñu war a yëkkatee itam jataay bi, incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen. Waa kay, jërë ngeen jëf.